Waaw, fii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Jannatu Mahwa. Kër gi Serigne Abdou Lahad Mbacké, yàlla na ko suñu borom fayal, moom moo ko rëddoon, muy bërëb bu yaatoo yaatu, mu joxoon ko Serigne Modou Aminta Fall. Booba jàmbaar jooju moo fi nekk jataay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu ko joxee, da ko waxoon ne ko bërëb bi li ma si jublu mooy ngeen def fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax fépp fu am kër Sëñ Touba yelloo na kër Cheikh Ibrahima Fall. Jekku liggéey bi rek moo taxoon sëriñ bi tànnaloon ko bërëb bi nga xam ne soriwul jumaa ji, wala boog mi ngi nekk si yoon wu jub boo fi bàyyi koo jëm jumaa ja. Mu doon bërëb boo xam ne sëriñ bee ko tànnaloon, ñu jekku ndigal li rek. Bi sëriñ am ni Modou Mbène ñëwee nag, si la ñëw nag moom am ndigalul nag sanc kër gii, sanc ko nag, tàmbali liggéey bi ngir ànd koog njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag. Mooy li mu njëkk a dem mooy fii la màggale, fii la màggale, woo fi taalibe bi yëpp ñu màggale fi. Bi màggal gi jàllee, mu dem Thiès, fa la gàmmoo. Bi gàmmu gi jàllee, dafa dil si waat si kër gi nag. Boobee nag la joxe woon ndigal ne ñu waajal ndogu yi, ndax fii lañ ko fas yéenee taxawee incha allahu. Loolooy sababu tey jii njaboot gépp nag daje fi, ñu di fi taxawoo ndogu yi, di ko togge fii nag, di ko yóbbu kër Sëñ Touba, muy kër Cheikh Modou Mountakha fële si jumaa ja.
Waaw, fii de xam naa xeeti mbindeef fi nekk mooy gëléem yi ak nag yi ak xar ak béy. Waaw, soo demee ci biir fale it am na ay ginaar ak i copine ak i kinaara. Gàtt yi de maanaam ni ñu fi ñëwee, li ci ëpp moom addiya la. Waaw, ñi ci ëpp moom dongo yi ñoo ko fiy indi rek. Waaw, am na yu ci sëñ bi di jëndal boppam nag na bariwul. Li ci ëpp daal moom dongo yi rek ñoo ko fiy indi. Day continuer de, ndax depuis magal ba sëñ bi toogee xalifa ak léegi, get gi moom nii la mel. Waaw, nii lay demee saa su nekk. Waaw, fii de moom rey bi moom maanaam mu ngi aaju ci jur bi rek ni mu bindoo. Comme su dee saari nag yi, cinq lan ciy rey wala six, waaw, par jour. Su dee yi yu mag yi, su dee yu ndaw yi nag moom, comme yi gën a gàtt yi ci suuf, huit wala neuf. Waaw, moom lañ ciy rey par, ndax sëñ Seex Jëm maanaam mbana yim doon togg, bi mu sëñ bi ñëwee da koo yokkaat, ndax sëñ bi moom mu ngi togg chaque jour 32 mbana. Waaw, loolu lay togg chaque jour. Waaw, ci kër gi fii rek, bokku dak yeneen taalibe yi ñuy togg.
Waaw, 20 fan yi moom bisub kumte la jëkk, ndax danoo baaxoo waxtu wu nu waat fan yeeg benn, waxtu wu nu amee 10 fan rek, fukkeel baak benn, ñu yeesalaat sunu pas-pas, ñu yeesalaat sunu jaam, sunu yéene si ak jaamu Yàlla gu mën a doon, rawatina koor gi di ndogu yi ak liggéey bi nga xam ne moom lañ siy liggéey. Waaye nag bis boobu dafa tombeek ñu siy màggal bis bi nga xam ne si la Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nanguloon maam Cheikh Ibrahima Fall ak njébbalam. Bisub tey nag dañ ci yeesalaat sunu pas-pas, won sëriñ bi ne ko lii nga nuy liggéeyloo am nañ si mbégte lool, sonn ñu si, tàyyi wuñ si. Tey lañ gën a sawar. Tey bi nu demee ba àgg si 20 fan, moo waral kenn ku si nekk nag di jaayante nag sa cin, wala di jaayante fa nga nekk nag ab yokk, li ñuy wax yokk kumte. Kenn ku ne, ñii di indi ay nag, ñii indi ay gëléem, ñii indi ay xar, ñii togg ay ñam di indi, ñii jut ay boisson. Kenn ku ne di indiwaat dolli si lam doon indi, la mu sasoo woon, ngir maanaam won sëriñ bi ne ko daal nun boo nu dollee ñu jël, doyalu nu, sonn ñu, tàyyiwuñu, toqiwuñu. Jëf jooji moom mooy feeñ tey jii, mooy bisu kumte.
Saa boo xamee ne si weeru koor yi teru na, Baay Faal yi ci lii la ñuy xëy di ci gont, mooy togg ay ñam ba mu mel na mu war a mel, ñu yóbbu, ñu yenu ko yóbbul ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gis nga nag maanaam bu 10 fan, bu bisu kumte bi jotee, wala 10 fan yeeg benn, wala lu mel ne tey nga xam ne si mooy 20 fan yeeg benn, ndogu yi day yokk, ndax day am ay toftal. Ndax gis nga bool yi nga xam ne si moo am morso yu weex yi, mooy bool yi nga xam ne si mooy dugg ci mbaar mi bu dul ne ndogu dafa am, bu dul ne kumte dafa am. Waaye bu kumte amee nag, yeneen bool yi nga gis ñu yokk ak carton yeeg maanaam ndox yeeg boisson yi, mooy yi nga xam ne si maanaam ñoo ci yokk. Nga gis ne dañ koy def ñaari xaaj, maanaam dañ koy def ñaari xaaj. Wàll gële moo jëm Touba, waaye wàll gii tamit moo jëm Njaareem. Nga gis ne macha Allah, gis nga bool yee ak carton yee nga xam ne si ay xar la def, ak léegi nga xam ne si ay boisson laa ki ndox, mooy li nga xam ne si maanaam moo jëm Touba, kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye côté bii tamit moo jëm Njaareem.
Liggéey la boo xamante ni bii ba ko Seera Faal tàmbalee ànd koog njaboot gi, nii nu koy defee la ko daa defee, waaye am nag wuute. Loola moo tax ba tey jii boo demee, boo wëree Touba, kër yu bari ñi ngi togg ay ndogu di ko yóbbu ko sëñ Touba. Waaye fenn foo si dem rek, xamal ni ndigal la lu nu am si seen kilifa sa njalbeen ga, di liggéey boo xamante ni dañ koy liggéeyee fa nu nekk, di ko yóbbul sëñ Touba Xaadimu Rasuul, ndax ndogu yi moom sëñ Touba dong nga ko yellool, moom lañ koy yot, yot ñu ko keneen.
Ñëw gaaw nga ñëw na toftali ñëw.
Waaw, ñun ñoo fi teewal waa kër Baye Khalifa Fall Madior. Waaw. Di taal
Togg yi di demee?
Waa, togg yi nag, ñun dañuy jox cin, ñu ñëw suñu wéyjur Khalifa Madior di taalibe ci sëñ Amdi Moodu Mbenda, moom ñu jox ñu cin, ñu ñëw teewal ko fi, waaw.
Naka ngeen di doxalee togg yi? Dafa am par section?
Waaw, kenn ku nekk dañ lay jox cin, léegi yaay xool li nga ciy dolli ak ni nga koy defee rek ba mu baax, toppatoo ko, sellal ko, set. Waa, mbana yi nag mënuñu koo misaal, xam naa ay junniy junniy mbana lay doon, bari na lool, bari na. Waaw, mënuñu koo misaal ndax bari na. Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, gën a sellal liggéey bi, gën cee am Pastef. Waaw, liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall rek, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam. Sëñ Amdi Modou Mbenda, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool ci jal bi, yàgg fi lool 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 lool, lool la ñuy ñaan.
Waaw, fii mooy magasin bu mag bi nekk ci kër Cheikh Ibra, nga xam ne mooy magasin bu mag bi nga xam ne maam bagage yëpp daal fi la nekk daal. Maam li ëpp ci bagage lépp a ngi fi. Waaw, am na soble, pomme de terre, ay ceeb ak diw ak dugub ak lépp daal a ngi fi. Waaw, léegi nag maanaam buñ nee ba ngoon, dañuy génn li nga xam ne mooy pomme de terre bi war a togg ndog yi, ak soble bi ak vinaigre beeg ndug mu chep mépp, dañ koy génne ci biti. Après buñ fajaroo, maanaam maag sama waa ji nga xam ne moo jiite magasin bi, après buñ fajaroo ay 5 heures yooyu ci la maanaam Baay Faal yi ñëw, ñu daal di leen koy partagé. Et puis pomme de terre bi tamit mi ngi ñëw bu baax a baax. Diw tamit mi ngi ñëw, bu mel ni maam suñu jàmbaar yi. Wax dëgg Yàlla, ñoom itam nga xam ne maam andi nañ ci diw lu bare bari. Wax dëgg Yàlla, ñoom itam yaakaar naa xaw ma 313 bidon diw andi nañ fi. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla mi ngi fiy ñëw bu baax a baax moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, mu ngi lépp lépp a ngi ñëw daal moom. Am nañ ci yaakaar baax a baax ne moom dara du manqué moom, wax dëgg Yàlla.
Ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, waaye jëwrinam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne si moo fi toog jataayu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, wuutu fi maamam ja ak magam yu baax ya ak baayam ya. Liggéey bi nag, macha Allah, sëñ Amdi Fallum Serigne Modou Mbenda yokk na ko yokk goo xam ne si macha Allah. Maanaam Baay Faal yi daal, seenu yëngu ak seenu dal mooy saa su ne rek mooy di xeñtu ndigalul sëriñ bi te di ko jëfee. Ndax suñu jàmbaar ja sëriñ Modou Aminta Fall, Cheikh Abdou Lahad da koo waxal ne ko suñu ñaari kër yi di kër gu ne dafa am bañ, muy kër Serigne Touba ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kër Serigne Touba lii mbañam mooy bañ a joxe ndigal, waaye kër Cheikh Ibrahima Fall lii mbañam mooy ndigal jóge kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñu bañ koo defee. Gis nga maanaam bare gi nga xam ne si bare na ko, moo tax gis nga camion yi nga xam ne si ñoo taxaw ci bunt bi, gis nga camion yi nga xam ne si ñoo taxaw ci bunt bi, maanaam ci lañ koy teg.
Buñ ko tegee ci camion yi ba pare tamit, ñu daal di ànd ak ñoom, accompagner ko turu Yàlla wi, ñii jëm Njaareem, ñii jëm Touba. Noonu daal mooy liggéey nga xam ne si noonu la liggéey bi dem. Dégg nga Serigne Modou Aïda Fall yëkkati na turu Yàlla wi, macha Allah.